Mbokki internet yi safoo setaan AGT News, dal leen ak jàmm ci xibaar. Gannaaw jàpp gi ñu jàpp Pape Alé Niang, Charles Faye mu émission Jàkkaarloo bi, moom nag daal dinay àddu ci lu ni mel.
AGT News.
Moom nag dafa mer bay futtu, nee na ki nga xam ne moo di président Macky Sall, lim nekkee ci réew mi du dëgg, du yoon. Fekkente ne Pape Alé Niang liñ ko jàppee moo tax ñu ne moom daa faree ci Pastef, kon ñoom ñëpp nañ leen considéré comme des membres de Pastef, ndax ñoom ñëpp ay journaliste lañ nekk nag ci métier bu noble boo xam ne kenn waru koo fowee, kenn waru koo caaxaanee.
AGT News.
Président Macky Sall, li nga xam ne moom la nekkee ci dëkk bi, tegu ko fenn, tegu ko ci yoon. Nañu bàyyi ci di Pape Alé Niang mu daal di ñibbi ci ab këram, ndax lam nekkoon di ko def du lenn dul ab liggéeyam.
AGT News.
Loolee du samay kaddu, kaddu yi Charles Faye la. Mu ne nag bu fekkente ne kii di Ousmane Sonko la mu def moo tax ñu bëgg koo dëkkal ne moom dafa bokk ca Pastef, kon bés ni ki tey ñoom ñëpp dañ leen considéré comme des membres du Pastef, ndax ñoom ñëpp ñooy taxaw xeex ngir Pape Alé Niang am liberté, ndax loolee mooy li nga xam ne liggéeyam da ko koo may, te journaliste d'investigation kenn waru koo téye ci ay délit de presse.
AGT News. News.
Mbokki internet yi safoo setaan AGT News, abonné leen suñu chaîne, saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor.
AGT News.